Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Lundi le 20 janvier 2025, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ñëw si vidéo bu am am solo, jàngat ay révélation, analyse, comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk, jëm si premier ministre Ousmane Sonko. Waaye tamit jamono bi ñi nga xam ne nag dañ koy opposé, am ñoo xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di jëmale si moom, muy dugg si biir fameem. Loolu nag tey si la ñëw ak ay révélation yu am solo, wuute lool ak moom bi mu opposé, nga xam ne ku mu doon opposé da lay jël di wax si yow, waaye tamit li nga xam ne def nga ko si réew mi, mais pas di dugg sa famille, genre yu ni mel. Te nag loolu si lañu ñëw ak ñenn si ay journalistes yoo xam ne jamono bi mën nañ ne fa ñu leen tegoon dañu leen fa teggi, ndax nit ñi dañu dem ba ràññee leen.
Ousmane Sonko, kañ nga fi gis mu koy attaqué dugg ci ay vie privée? Kañ nga fi gis Ousmane Sonko mu koy attaqué di dugg ci ay vie privée? Wax ma, wax ma rek. Ah, amul. Ousmane Sonko ay dénonciation la doon def. Lii xaalis bi, xaalisu député yi du war a jëndal oto yi, nangam impôt bi lii, nangam nangam, yooyu la daan wax. Ba nu demee nag ba comploté ko dugg ci biir Adji Sarr, mu songu ñu ko comploté. Ah, jot ay information yu wér ni diw ak diw ak diw, ñooñu mu doon jot ay information muy tudd seen tur, waaye tudd tur gi yëpp du dugg seen vie privée. Da leen jox réew ngeen war ko liggéey, ngeen ni nangam nangam ak nangam, ah, di sàcc alalu askan wi. Mais amul kenn koo xamante ni wax dëgg Yàlla attaqué na la dugg sa vie privée. Li nga def ci moom nag ci ay complot, kooku am na droit tudd ko. Bu jotee ay information ñu ni ko jabar Antoine Diome, Bassirou Gueye, nangam nangam, ah, Bassirou Gueye ngi nii, Farba Senghor nee na moo ko doon fourni, moo ko doon fourni dorog. Vidéo boobu sax man wax dëgg Yàlla nangoo ma ci wax sax, ndax tamit comme maa ngi dégg keroog kii Balla di am ku muy dànkaafu, man le ah, man de maa ngi si doowaay wax sax, mosuma si wax nag moom wax dëgg Yàlla vraiment, parce que jàpp naa ni tuuma la rek, taxaw rek xëy ni Ousmane Farba Senghor maa ko doon, daf ma doon jaayloo dorog. Waaye nag Farba war na ko porte plainte de. Farba de bis bu ko porté wul plainte ba xam ni dëgg la, na ko porte plainte nag, ndax lii wax ji moom wax dëgg Yàlla dafa rëy. Waaye ci gàttal quoi, entre parenthèse loolu rek, Ousmane Sonko kañ nga mës a dégg muy tudd di dugg ci vie privée am di ko attaqué personnellement? Amul. Indil ma ci fii ay misaal, amul. Non, Ousmane Sonko, non, bul ma wax waxu ay Akhenaton ak Ousmane Tounkara ak ay Mollah Morgun. Man mii di waxe yow, ñooñu sax daaw ma leen déglu. Man Baara Ndiaye sax léegi laa commencé déglu. Waaw, man ñooñu lijjantiwu ma leen. Akhenaton moo si ku man yàgg naa ko xam ca Wahabi ak Sufiyanke gi. Waaw, man si ñooñu seen wax gëwma ko. Akhenaton ak Ousmane Tounkara ak Mollah Morgun ak ñooñu ñëpp ban doon xeex rek. Waaw, ku ci nekk xool la ngi ni, mais man Ousmane Sonko laa la wax. Parce que da nga ni Ousmane Sonko nangam ak nangam, ma lay laaj Ousmane Sonko kan nga mës a gis mu attaque personnel wala mu dugg ci vie privée? Ousmane Sonko ay dénonciation la doon def, wàññeeku jàmmaarloog ñi nga xam ne jàpp na ni wax dëgg Yàlla ñoo koy complot, diw ci la bokk, diw nangam nangam, ñu ngi leen di dénk ngeen war a nangam, mais du dugg ci vie privée jàmbur wala mu lay attaqué personnel. Ousmane Sonko moom mag loolu, wees na loolu. Ah, Ousmane Sonko fii la fi ñëw, seen waa ji waxtaan ak Ousmane Sonko, wàññeeku dem toog def conférence de presse am, wax naa Ousmane Sonko lii, wax naa ko laa, wax naa ko laa, dem naa fa. Ah, ay coppet ak ay yu kenn xamul, ah, lu ne mu dugg ci. Te loolu nga war a wax, loolu du homme d'état. Homme d'état boo xam da nga nekk ci suuf di defar ñaari camp nga leen di defar, waroo pare def sa conférence de presse, toog di def say conférence de presse. Ah, Ousmane Sonko bu ñëwee lu mu def, dafa ñëw dëgg dëgg fii laa ko fas yaakaare woon de. Te pourtant mënoon na ko attaqué personnel. Ah, waxtaan lan waxtaane ñoom ñaar, dugg fa ñu duggoon, waaye dafa ñëw rek ni fii laa ko yaakaare woon. Xam nga toog jàpp njaaburam. Idi moo dëgg de, fii laa ko yaakaare woon de, waaye comme xaj nañ ma ko, maa ngi dem ba beneen ci ndey penda. Rek maa ngi ko wax sama benn rak, ma ne ko Mamadou Ibra Kane, Madiambal Diagne bu Amadou Ba gañe woon, billaay wallaay bu ñu doxalee tuuti ñu nekk ay milliardaire. Waaw, te seen liggéey du leen ko may de, du seen liggéey du leen ko may.
Bu ñu doxalee tuuti ñu yor fi ay médias yoo xamante ni daanaka mën naa ni beneen affaire lay doon, te du seen liggéey, du seen góorgóorlu, du seen pexe, du seen dara. Waaw, nii rek nguur gu ñëw ñu xaritoog yow, waaw, di la défendre, xam nga, waaw, sëgg ci say ayib. Xam nga ni Macky Sall li mu rey ay nit, Macky Sall li mu tooñ ay nit, Macky Sall coono gi mu teg Sénégalais yi, Macky Sall jafe-jafe gi mu teg Sénégalais yi, te doo doon ibbi benn journal ba dégg ñu wax ko. Billaahi wallaahi, du TFM, du Sen TV, du Madiambal Diagne, du ñoom Maodo Ibrahima. Doo dégg mukk ñu wax ci Macky Sall dara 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 dara. Jàpp nit ñi di rey, jàpp nit ñi di tëj. Xoolal tey jii ñaari nit, ñetti nit yi nga xamante ni ay saay-saay yu tekkiwul dara leen ñu jàpp leen fii, ay ñoom Moustapha Diakhaté, mbaamu mbaam yooyu, ah, ñu tekkiwul dara yooyu, ñoom ñoo ñu jàpp tey. Fu heure yoo leen gisee ñu lim leen di tudd ko. Te Macky Sall jàpp fi ay milliers, ay mille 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 ay jeunes, ah, rey fi ay téeméeri nit, pattal fi ay jeunes, dagg seen tànk, dagg seen loxo, ñii ñu ba banuy dee doot ñu amati loxo. Jeunes yoo xam ne ba banuy dee du nekk ci nguur, nguur du ne ci ñoom. Lépp Macky Sall teg leen ko, benn journal du ko bind. Ah, leen Macky Sall nangu leen, Ousmane Sonko àdduna di yàgg ba mu nangul leen ko, ñu wàññee ko def ko noonu. Moo tax nag léegi amatuñu benn crédibilité léegi. Barke Alxuraanu Karim, xanaa maire rek wala paa yi, mais gis nga ndaw ñi mënatuñu jël dara ci média. Boo leen xool journaliste léegi amatul crédibilité fii Sénégal. Barke Alxuraanu Karim, te Ousmane Sonko moo leen déshabillé, moo leen futti ba ñu set wecc ñoom ñëpp. Waaw, ci Ousmane Sonko la ñu xamee ni journaliste bu honnête, journaliste bu gëm boppam, boo xamante ne wax dëgg Yàlla gëm-gëmam idéologique dëgg mi ngi koy dund, amatul. Amatul. Ñoom Maïmouna Ndour Faye yi, salaamaaleykum ak salaam, état teg la loxo nga ibbi média di ko riiti riiti, di ko xalamal, di ko ngalamal, ah, mu lay fayal say salaire, aide des presse ñëw ay millions mu jox la. Loolu, mais loolu mooy journalisme. Mais journalisme moo war a nekk deuxième opposition, jàmmaarloo ak état. Defee lu baax mu encouragé ko, bu defee lu bon mu riiti ko, xalam ko ba àdduna bi yëpp macha Allah xam ko. Si wetu askan wi, journaliste yoo xamante ni ñoom si wetu gouvernement rek la ñuy àndal. Yoon newul ci lu askan bi. Moo tax dem nañ ba askan bi lijjanteetu leen. Wallahi alazim, man ba ma gëjee xam lan la l'Observateur wax ak la nangam wax ak sa waaye, daanaka damay dugg si internet bi, gis ci ay xale yu ndaw yoo xamante ni dañuy wax xam-xam, macha Allah, nekk ay cerveau, nekk ay kàngam, ñooñu laay déglu. Ay ñii nga xamante ni oh. Yii gars yi waxoon nañ ko de. Non non non, président waxoon na ko de. Waxoon nañ ko de. Président waxoon na ko ni daanu ndàmp. Loolu waxoon nañ ko ci wax dëgg Yàlla jamono yële ñi lor woon ci événement kii yëpp daan leen ndàmp. Ay waxoon nañ ko de. Wallahi laazim waxoon nañ ko de. Waaw, waxoon nañ ko de. Waaw, loolu seen wërsëg la rek. Ku amul it nga xam ni sa wërsëg, mais président am na yéene képp ku ci lor woon ngay sénégalais mu jàppale la. Bu Yàlla dogalee nag, wax dëgg Yàlla amoo wërsëgu jot si, nga xam ni Yàlla loolu la dogal. Mais loolu méttiwul parce que ñooñu ay sénégalais lan, loolu kenn waru ko naqarlu. Yàlla xam nañ kenn waru ko méttilu, kenn waru ko naqarlu. Li ñu jox gars yi, xam nga ay sénégalais lan yu gaañu, ñii seen cër dem, ñii dee nanu, ñii tëj nañ leen fi, seen kër tas, amuñu dara, ñii da nekkoon ci place di liggéey ñu dàq leen, ah, ñu tëdd ci kaso bi ñu dàq leen, ñu war a génn tey, ku ci nekk ñu war la dimbale jox la loo xam ni xëy na seddul xol. Ah, ay millions wax dëgg Yàlla fayul bët, ay millions fayul tànk, ay millions fayul loxo. Waaw, mais seet na xol wala ba nga def xam ni sax kii la, loolu bundul politique. Man de wax dëgg Yàlla politique seen laa jibi, mais y a des choses yoo xam ni man moom du ma ci wax. Waaw, yow sa bopp xam nga loolu. Idriss Seck li ma koy contre yëpp ni woon naa man Macky Sall bàyyi ko fi président à vie moom ma gënal ñu fal Idriss Seck. Waaye bu waxee tamit lu am solo, mosoon na fi laaj, gis nga affaire amnistie bii da ci waxoon lu am solo. Waaw, ma ànd ci nag. Waaw, da ci waxoon lu am solo ci affaire amnistie bii, ma ànd ci ak moom. Waaw, loolu laa gëm ci politique. Lépp loo xam ne jàpp nga ni lii de lu gënal askan wi la ak fu mu mënti jóge, man nangu naa ko. Waaw, waaye nag xajam rek na tilim rek, suñu yoon new ci bu dara bu non quand même. Mais nag ay sénégalais lan avant tout, ay sénégalais lan, ay sénégalais lan, am fi jabar, am fi doom, am fi kër, fas yéene tedd fi, dund fi, dee fi, ñu suul ñu fi. Waaw, kon nag kii bi politique bi foog mu am tuuti kii daal, foog mu am tuuti limite.